Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna, fu waay mën a nekk ñi ngi lay nuyu di rafetlu ànd bi ngeen àndandoo ak programme Télévision Futurs Médias, di gërëm bu baax oustaz Pape Hann ci li nga xam ne andi na ko, ndax nag fi réew mi toll ay ñaan daf cee baax, mu woo boroomi xam-xam ñu daal di ñaan rek, ndax itam bu kër docteur nekkee di def wàllam itam ñaan yi daf ci am solo bu baax. Yàlla na sunu borom bi nangu li nga xam ne moom la fi doon wax léegi ak borom xam-xam yi nga xam ne àndoon na ak ñoom, moom oustaz Macoumba Hann. Ñi ngi leen di nuyu mbokk yi, fu waay mën a nekk ci àdduna waxtu wi taamu seen émission diaspora. Gis ngeen ko nag mardi bi ñu génn jotul woon a am, ndax nag Sénégal yépp nekkoon ci tiis, te ba tey ñi ngi ci tiis nag, ñu ñàkk koo xamante ne nii ku mag la ci Sénégal, doomu Sénégal la boo xamante ne bii moom itam ci bitim réew def na li nga xam ne tax na ñu ràññeeku, fexe na ba am way ci réew mi nga xamante ne moo di réewum Sénégal. Ñuy ñaan yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu xare ko àjjanay firdaws, di ko jaale bu baax ki nga xam ne moom moo di rek Adja Yaay Jatu Seen, ndax keroog ba sama seex yi juddoo moom yaayam ndeysaan yaayu Pape Diouf ndem si yàlla moo njëkk a indi sër yi nga xam ne moom lañ leen muuree tudd leen. Kon nag ñu ngi leen koy jaal, di ko jaal ñëpp, di wax nag ne ñi ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di rafetlu ànd beek li nga xamante ne moom moo di seeni programme yu Télévision Futurs Médias, rawatina waxtu wi diaspora. Fu waay mën a nekk nag, ginnaaw bi ñu la nuyoo ba pare, tey jii dafa am thème bu am solo boo xam ne dañu koy waxtaanee ci biir thème yi, ndax nag xam ngeen ne fi ñu toll nii tembe lii lëmbee réew mi ba àdduna bi yëpp di ko waxtaanee moom moo di rek lii di coronavirus, muy jàngoro bi nga xamante ne rax nañu dugg fi nga xamante ne moo di àdduna bi, waaye rawatina Sénégal. Yéen nag doomu Sénégal yi nga xam ne yéen a nekk fépp ci àdduna bi, Groupe Futurs Médias fàttewu leen benn yoon, di leen xalaat fu mu toll ak saa bu nekk rek, tax na mu samp lii ngeen mën fee nekk nag di waxtaan ak échanger. Waaye nag tey dañ leen indil thème bu am solo. Xam nga ne bi yëf yi jibee ba léegi ñi ngi commencé di wax li nga xam ne moom moo di aide. Aide yi moo xam ci réew yi nga xam ne fa la ñu nekk, ndax nag dëkk bu nekk ñi ngi naan confiné nañ leen, waaye itam am na loo xamante ne seeni gouvernant am na lu ñu leen defal ci dëkk yi nga xam ne ca la ñu nekk. Loolu yëpp nag ñu am ci jiixi jaaxa. Ñi nga xamante ne dañu nekk ci secteur informel bi, nga xam ne maanaam mbirum njaay ak jënd te amuñu benn këyit boo xam ne légal na, ñooñu tamit dinañu ñëw ci ñoom di wax ni nag nguuru Sénégal moo leen mën a taxawu, ndax nag la plupart de dëkk yi nga xam ne fa la ñu nekk amul lenn loo xamante ne jagleel nañ leen ko ci jamono ji. Maanaam mbirum aide daal la ñuy waxtaane, kan moo ko yeyoo, kan la ñu koy jox, kan moo ciy bénéficier wu, kii en bénéficier ci li nga xam ne moom moo di aide yi ñuy dégg. Bu loolu wéyee tamit am na solidarité boo xamante ne juddu na ci fépp ci àdduna bi, rawatina ci fi nga xam ne moom moo di dëkku Europe yi ak dëkku Amérique, ñuy jàppalante, ndax Sénégal ku ko xam-xam ko ci solidarité. Ci biir loolu nag noonu la ñuy def rek ngir ñëw ak yéen ci li nga xam ne moom moo di aide yi. Bu ñu demee réew moo xamante ne mi ngi mel ne Italie, dinañ ci ñëw expliquer leen. Dëkk bu nekk dinañ fa dem fekk fa ay nit ñu wax ñu nan la aide yooyu di tëddee, ndax nag dañuy dégg aide rek ak li nga xamante ne suñuy nguur yi jot nañu ko wax ba démb ñu wote ko fi nga xam ne moom moo di Assemblée nationale pour nag jox ki nga xam ne moom moo di njiitu réew mi lépp loo xamante ne rek moom moo di liberté wu jàppale taxawu ci li jëm ci li nga xam ne moom moo di Covid 19. Dinañ ci dalal ñoo xamante ne seen xam-xam màcc nañ ci li nga xam ne moom moo di télétravail bi nga xam ne moo xew léegi rek. Dinañ ci jublu, xam naa ne laataa ñuy door sax di samp waxtaan wi di dugg ci sujet bi, danañu jël kenn koo xam ne xam-xamam màcc na ci lool, ndax nag moom nekk na jigéenu jàmbaar boo xamante ne bii dafa jiite loo xam ni moom moo di fonds d'appui ak investissement des Sénégalais de la diaspora, muy soxna Naata Mbàkke. Ku nekk xam ko, soxna Naata muy def liggéey boo xamante ne liggéey bu am solo la, ndax itamit lépp loo xam ne jëm na ci jumtukaay yi nga xamante ne nguurug Sénégal teg na ko mu jëm ci di appuyer ak di jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy doomu Sénégal yi nekk bitim réew, moom mooy ki nga xam ne moo nekk ca bopp ba boobu ba léegi di ci def liggéey boo xamante ne bii bu am solo la. Ba tax na bu ñu yëkkatee thème bu mel nii jëmale ko ci wàllu ndimbal yeeg aide yi, te nag jiixi jaaxaak wax commencé naa am, ñuy laajte ak interrogation ñàkk xam ci jëm ci li nga xam ne nee nañu chef de l'État daf ko alloué ñi nga xam ne ñoom ñoo di sénégalais de la diaspora yi, ak itam dëkk yi nga xam ne fa la ñu nekk, ndimbal gi nga xam ne gouvernant yi tegal nañ leen ko ci lan la toll. Dañu ci njëkk a dalal ki nga xam ne mooy soxna Naata Mbàkke, nga xam ne nag Naata Samb Mbàkke moom mooy administré li nga xam ne moom moo di fonds d'appui et d'investissement des Sénégalais de l'extérieur, mu di FAISE. Ñu koy nuyu di ko dalal ak jàmm. Soxna Naata, nuyu naa la. Allo.
Kebs, maa ngi lay fay bu baax.
Waa, ñi ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay bu baax, Kebs, jërëjëf.
Voilà, di la dalal ci émission diaspora bi. Bëgg a ñëw ak yow nag ci loo xamante ne nii moom la ñu def tey, bëgg koo waxtaane, mu jëm ci sénégalais. Ku ne xam na la liggéey bi nga xam ne yàgg nga koo def, mu jëm nag ci Sénégal yi nga xam ne dañuy am cëslaay ci yéen pour nag investissement ak li nga xam ne moom moo di appui bi nga xam ne da nga koy am ci liy jëm ci fonds boobu rek mu di FAISE, nga di ko administrer, di ci def liggéey bu am solo. Ñu bëggoon nag nga ñëw ak ñun, ndax nag fi mu toll ni contexte actuel bi ñu nekkee moom moo di rek contexte corona la, li nga xam ne tëral nañu ko rek ak li nga xam ne dañu koy dégg naan aide la bu jëm ci li nga xam ne moom moo di sénégalais yi nekk bitim réew. Ñu bëggoon rek nga am loo ñu ci wax rek naka la mbir yi di tëddee, soxna Naata.
Jërëjëf Kebs, maa ngi lay jaajëfal ci sa liggéey bu am solo bi ngay def yow itam pour waa diaspora. Di commencer par di saluer tam seen liggéey bu am solo bi ngeen di def TFM envers nos Sénégalais de l'extérieur. May nuyu ñëpp, di jiital ci nuyoo bi président de la République mi nga xam ne moo jiite réew mi, ministre Amadou Ba ak le secrétaire ak tous mes collègues du ministère des Affaires étrangères. Di ñaan nag, balaa may def dara, nga may ma rek ma masawu suñu mbokku sénégalais yi nekk ci diaspora bi, parce que yombul, mettiwul jamono yi.
Dëgg la.
Yombul dara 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 du tout, te ñun ñëpp ñu ngi compatir ak ñoom, di compatir ak àdduna nag.
Dëgg la.
Parce que mbir mi dafa ñëw rek dal ci àdduna, comme li may wax, àdduna la dal. Donc ñu ngi masawu ñëpp. Man dama teg sama bopp en dehors de li ma président dénk, ma teg sama bopp ku bokk ci diaspora.
Dëgg la.
Donc kenn na tablewul tamit seen apport ci réew mi, kenn na tablewul li ñuy jëriñ réew mi. Donc balaa ñuy wax ci aide, ma leen di xamal ne yaakaar naa président de la République dafa teg, dafa wax ñëpp dégg, mu wax ak Sénégal, wax ak diaspora, ñëpp xam fu mu teg diaspora. Ñëpp xam ne président ba mu commencé nekk ci réew mi ba léegi dafa am place bu mu jox diaspora, ba nga xam ne man lu ma ci dénk nii nga xam ne jàppale nañ ci tey jii lu ëpp 5000 personnes defe naa ci ñaari fonds yi. Donc defe naa moom bi mu waxee, wax na ne diaspora dañ leen war a jàppale, parce que xam na ne dëkk yi mel ni Italie, Espagne ak Maroc ak Amérique, dëkk yi nga xam ne fa la corona bi gën a méttee, ñoom déjà gis nañu li ñuy daj. Président balaa loolu sax commencé na di expliquer. Donc aide bi nga xam ne moom la bëgg a jox Sénégalais fu waay nekk, muy Sénégal ak bitim réew. Loolu détails yi dina ñëw, nit ñi dinañ ci xam dara. Waa diaspora xam nañ ne, Sénégal xam nañ ne li ñuy dugal fii ci Sénégal moo tax dëkk yu ñu bari di lekk di naan. Te président de la République dina ci ñëwaat ñu gën a leeral mbir mi. Defe naa tey ku seetaan journal télévisé di nga xam ne notre frère le ministre Mansour Faye leeral na déjà li ñu war a joxe fii ci Sénégal. Te defe naa nit moom bu la waxee ne lii laa joxe, loolu mooy joxe bi daanaka lépp Donc may lancer appel sama mbokku diaspora bi.
Kon fi mu nekk nii, soxna Naata, dogg. Waaw, demal demal.
Waaw, ma ne waa diaspora moom dañuy am, bu soobee Yàlla dinañu am seen wàll ci li président wax, ndax annoncé na ko ba pare.
Voilà.
Donc détails yi ak ni muy amee dina ñëw, dinañ ko am, sama ministre dina ko wax wala secrétaire d'État. Mais ñu ngi leen di bàyyi xel, te defe naa ñoom xam nañ loolu. Mais beneen aide bi nga xam ne man dama gis ne moom dafa yéeme, ndax li ñu wax naan en toute chose malheur est bon, parce que dama gis ne ba tey rek sama téléphone dama cee jot ay lu daw sama yaram. Jooyloo na ma sax ay sénégalais yu nekk ci problème, mais ñu ngay dajale des dimbali nattango di dimbale seen biir rek.
Di def solidarité.
Déjà commencé nañu def entraide, la solidarité sénégalaise, teranga. Donc sénégalais yi ku nekk fa nga nekk yaa ngi xalaat sa moroom, yaa ngi xalaat ñu am feebar bi, te loolu man dama koy louer déjà. Dëkk yu bëri man yónnee nañ ma ay vidéo yoo xam ne bu ma la ko wonoon tey sax danga naan xanaa déedéet, dëkk bi ñu ngi leen yërëm, mais ñoom ñëpp seen tuuti di ko joxe, muy Espagne, muy Italie, muy sénégalais yi nekk ci biir diaspora bi, am ay organisation si WhatsApp yeeg fu nekk, ñu ngi def daal lu bëri fekk ci président, parce que président loolu la ko wax, nañu génnee loo xam ne dañuy jàpp.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la, soxna Naata. Kon daal bu ma la déggee mooy que teg nañu grande ligne li nga xam ne moom moo di ndimbal gi président wax, waaye ba fii may wax ak yow nii ba léegi tasaareeguñu, waxaguñu naka lañ koy dispatcher ak kenn ku nekk lan la ci am ak lu mu ci nar a jot ci li nga xam ne moom moo di xaalis bi. Ndax man itam dañ may interpeller di ma laaj nan la mbir yi di demee. Kon nag boo teewee fii il faut nga wax ñu, waaye foog naa ne li nga wax leer na, mooy que ba léegi ñi ngi ci, waaye xaalis boobule waxaguñu nan lañ koy defee ak aide bi, dimbal gi nan lay demee, parce que dañoo dégg ñu ne dina am 1 million de familles yoo xam ne jàppale nañ leen, waaye yaakaar naa ne ndax famille diaspora yi ñu bàyyi fi la ñu bokk am déet?
Diaspora, comme li ma wax rek, président boole na leen ci ba pare. Ma ne diaspora, comme li ma wax, président boole na leen ci ba pare. Donc nag mbir moom buñ ko waree bëggee def, comme gis ngeen loi bi démb lañ ko signé. Tey jii ci Sénégal commencé nañu xayma en relation, ministre wax na ko sànq, ak les collectivités locales ak quartiers yi ak municipalités yi. Donc niñ ko waxee noonu noonu lañ koy defaatee wax ko. Fu mu nekk nii ñu ngi ci jamonoy wut statistique benn, am nañu sax ay statistique, mais dañoo su def ñu defandoo ko. Te soo gisee ne période bi dafa nekk période bu metti, donc affaire bi dafa ñëw daanu ci kaw nit ñi.
Dëgg la.
Donc il faut que ñu def ko d'une manière organisée, teg ko ci yoon ba ku nekk mën ci jot, ndax sinon day am effet contraire. Te président lu mu bëgg mooy ñu teg ko ci yoon, mu am transparence, mais ñi ko yelloo jot ko.
Waaw, c'est important.
Am na dëkk yu bëri tey. Waaw, c'est important. Am na dëkk yu bëri tey, mu mel ni Amérique, mu mel ni yeneen dëkk, Espagne, ay Italie, ñu ngi seen dëkk seen bopp sax ñu ngi leen di jéem a seet naka lañ leen di jàppale. Am na si ñu commencé am ak ñu commencé wul am. Donc dama yaakaar ne bu ñu yàggatul, yàggatul, yàlla na ko suñu borom yamale fi virus bi.
Amin, amin.
Yàlla na suñu borom jàppale ñu de telle sorte, waaw, du ñu am dara luñ ci ñaan. Mais li may wax rek, dinañ lancer appel, mooy li ngeen jot a xaar moo gën a yàgg.
Dëgg la.
Te président il est conscient que ne yéen nit ñi ñu ngi dund lu metti.
Dëgg la.
Te am na yërmande te dina ko def. Ñu ko annoncé noonu dinañ ko annoncé waat ba képp ku si war a jot di nga si jot, incha Allah.
Di nga ci jot. Jërëjëf soxna Naata, xam naa ne ñu bàyyi la rek nga tëjee benn point, mooy que dañuy gis ni dëkk yi nga xam ne fa la suñu mbokk yi nekk tamit am na ndimbal goo xam ne day jugee ci dëkk ya ñu nekk pour ñi nga xamante ne bokk nekk nañ ci situation bu régulière, ñu leen koy jox.
Dëgg la. Maa ngi koy wax, yow gis naa ni yaa ngi suivre lu bëri, ndax man ak yow ñu ngi échanger ci lu bëri yi ngay jot ak yi may jot. Am na dëkk yu nga xam ne, mais dañ ciy teg ñoom seen charte, mooy li ma wax ne il faut qu'on fasse tout de manière organisée. Ñoom ñu ngi commencé xool ñi fa am këyit nekk ci secteur informel, wala ñi fa am këyit nekkoon ci par exemple di def commerce mais ñu am licence, comme dëkk bu mel ni Italie. Dëkk boo xam ne comme Amérique, ñoom dañuy xool ñi fayal taxe, mooy ñi nga xam ne am nañ social security ID, et cetera, et cetera. Donc dëkk bu nekk day am nu muy doxalee ay mbiram, ay aide.
Dëgg la.
Man tey jii am na ñu ma woo Espagne ne ma dañoo xëy ñu jox leen ay kit, ne leen dem leen jëli ko. Ñu ngi leen di jàppale te ñoom ñu ngi nekk ci problème bu metti. Xam nga dëkk bu am ay 800 morts par jour. Donc loolu maa ngi ciy kontaan ne ñoom ñu ngi xalaat seen ay nit, mais tamit am na ñoo xam ne Sénégal rek moo leen mën a jàppale, dëkk yooyu du leen jàppale. Te ñooñu moo tax président ne nañu seet naka lañ koy defee, te yaakaar naa ne du yàgg. Ñu ngi leen di masawu coono, di leen ñaan, di ñaan Yàlla mu dindi fi balaa bi, di ñaan Yàlla benn mbokk Sénégal ak benn nit sax du ci faatu, du ci ñu waxal, et que Yàlla yemale ko fi, teggi balaa bi ci kaw àdduna bi.
Allahuma amin. Yow li ngay wax xam nga ko, ndax nag émigré nga woon, d'accord, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Nekkoon nga Amérique ba tax na nag ñu dénk la li nga xam ne moom moo di FAISE. Donc ñun ñoo ko déggandoo, interrogation nit ñi laajte bi nga xam ne ñu ngi koy laaj yëpp. Démb la ñu voté li nga xam ne moom moo di loi bi. Donc nag ñi am yaakaar, te yaakaar naa ne ci ku mu tukkee mu di soxna Naata Mbàkke, nga xam ne nag tollatuñu fi nga xam ne dañuy nax ñi nga xam ne ñoom ñoo di sénégalais yi. Kon nag li ñu doon xaar nee na agsi na ba pare, ci càmbar ak séddale ko la ñu nekk. Waaye nag ni ñu ko waxee woon ne alloué nañ leen ay milliards boo xamante ne nii dafay jëm ci sénégalais de la diaspora, ñu jox ko nag ñu ko mérité, jox ko ñoo xamante ne nii yàgg nañu koo dugal ci seen réew, jox ko ay nit yoo xamante ne ay jàmbaar lañu, jox ko ñoo xam ne nii ñu ko yellool lañu, comme ni ma ko waxee. Waaye nag ñuy rafetlu bu baax li nga xam ne peut-être lenteur bi xaw a yéex gi rek la ñu ciy wax, waaye comme nag loo gis rek organisation la laaj, ñuy wax ni nag dina gaaw léegi rek ba kenn ku nekk war cee jot. Te itam li ma ñu bëri di signaler, mu nekk loo xam ne war nañ ko waxtaane, fi mu war a dem ak ñi ci war a jot ñu jot ci, mu doon loo xamante ne ni Sénégal yëpp ñoom ñoo koy rafetlu. Donc bu looy wéy solidarité bi tam wax na ko, wax naa leen ko, thème bi ñuy waxtaanee loolu la. Sénégalais, comme ni ma koy waxee, muy buy fii muy bitim réew, Yàlla sunu borom am na lu mu def ci ñoom, mu di yërmande goo xamante ne en période de crise, en temps de crise lay gën a fësee. Ba tax na gis nañu ne ñi ngi organiser wu ci diaspora bi, ci Espagne, ci Italie, ñoom ñëpp ñi ngi organiser wu ak ci yeneen gox la dëkk yi nga xamante ne sénégalais yaa nga fa di jàppalante ci seen biir. Te loolu dafa am solo, ndax nag sori sa réew rek dafa métti, ba pare nag boole ci ngay dund ci dëkk boo xamante ne bés bu set nga gis lu mat ay 800 ay nombre de morts yoo xam ne xalaatoo woon ci àdduna ne dina am. Donc loolu il faut que ñuy dajaloo di jàppalante fi nga xam ne fa la ñu nekk. Loolu nag ñi ko comprendre bëri na, bokk na ci ki ñuy wax Famara Sow.
Nga xam ne nag ak itam yeneen i it sénégalais yu nekk fi nga xam ne moom moo di Italie, jël nañu ñoom delloo njukkal li nga xam ne moom moo di Italie ci benn somme boo xam ne c'est symbolique, ñu jël ko di ko yóbbu ci commune bi ngir jàppale ñi nga xam ne ñoom moo di italiens yi, ndax nag ñoo leen may yaatal leen ba ñu mën a nekk ci seen dëkk ay ati at di fa liggéey. Bu loolu wéyee, dinañ dem fi nga xam ne tam moom moo di Tenerife. Ndeysaan, kii di Thian àndandoog li nga xam ne mooy Touba Tenerife, ñoom itam jël ay vivre dem ci supermarché yi, organiser benn chaîne de solidarité boo xamante ne bi dañuy jël distribuer ko. Ak Maroc également, Awakara, ñoom ñëpp nañu dem xooli quelques de ces images, ñëwaat ak yéen di leen fàttali ne thème mu tey bi loolu la, dañuy waxtaane li nga xam ne moom moo di aide yi. En attendant ñuy jël ñi nga xam ne ñoo war a participer ci lii di émission diaspora, ñu dem xool une petite vidéo, ñëwaat ak yéen. Mi ngi noonu, quelques images de chaîne de solidarité bi nga xam ne juddoo na, ñu koy wane ngir que mu mën a inciter ñeneen ñi tamit ñu gën a jàpp, na xam naa ne ñoom ñëpp ñi ngi jàppalante. Ci biir loolu, wax naa leen ko, émission bi képp koo xam ne rek sénégalais de la diaspora nga, dañ lay jël nga dugg ci wax, wala koo xamante ne rek yam yaa ngi ci réew mi te itam étroitement lié ak sénégalais de la diaspora, te loolu yaakaar naa ne Sénégal gépp la. Ñuy jël nag kenn koo xamante ne moom Canada lay wootee, plus précisément Mamadou Ndiaye la ñu koy wax, moom université la, mi ngi wootee fi nga xam ne moom moo di Québec. Donc Mamadou Ndiaye, ñu jël ko moom itam. Allo.
Oui, bonsoir Kebs, maa ngi leen di nuyu, salaamaaleykum.
Bonsoir monsieur Ndiaye, ñu ngi lay fay bu baax, di rafetlu li nga xam ne moom moo di sa participation ci émission bi. Je rappelle que journaliste nga, mais également universitaire nga, yaa ngi ñuy nekk foofu la nga xam ne moom moo di Québec. Gannaaw bañ la nuyoo ba pare nag, ñu bëggoon rek nga wax ñu situation bi foofu au Québec, comment ça se passe ak li nga xam ne moom moo di Covid 19 bi, ak itam thème bi ñuy waxtaanee tey mu jëm ci li nga xam ne moom moo di aide yi ak entraide.
Waaw, jërëjëf soxna Kebs, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Sénégal. Di tàmbale nuyu bi suma waajur, suma yaay boy, nga xam ne heure bi daana ko fekk mu fatu, mais mi ngi toog di rafetlu waxtaan bi.
Ñu ngi koy nuyu.
Di nuyu aussi suma waa kër, di nuyu xalif Sénégal yëpp, di nuyu aussi njiitu réew mi. Di encourager ministère bu santé, médecins yi ak liggéey bi ñuy def, parce que ñu ngi koy rafetlu fii ñu nekk ci Canada. Pour ñëw ci wàllu chaîne de solidarité bi manifesté wu ci Covid 19 bi, gis nañ ne communauté sénégalaise bi à travers diaspora internationale bu soxna Oumou Sarr jiite ko nuyu. Gis nañ ci Pastef ak jàmbaarte boo xam ne bi am na ci. Ba ci seen taxawaay, ñi ngi xool kenn ku nekk ci sa domaine de prédilection, domaine bi nga yëngu. Ku ci mel ni ñoom docteur Dieye, ñu ci mel ni ñoom Baara ak keneen keneen ñu bëri daal, ñu ngi ciy waxtaan di indi ay information. Mais ci wàllu terrain bi, gis nañ ne communauté sénégalaise bi nekk fii ci Canada, communauté bu disciplinée la. Respecté nañ consignes yi nga xam ne kii moom la autorité canadienne yi joxe. Moo xam ci province yi Ontario, Québec ak yeneen Nouvelle-Colombie Britannique ak yeneen. Li ma ci gën a ràññeeku, Kebs, mooy doomu Sénégal dafa am yërmande. Dafa am yërmande parce que étudiants yi fi nekk ci université yu bëri, gis nañ ne ñi ngi dajaloo di jéem a jàppalante, di xool ñi nga xam ne kii soxla nañ yitte ak jàppalante, ñu dimbale leen. Loolu aussi constaté nañ ko. Gis nañ ne aussi am na ci yeneen doomu Sénégal yoo xam ñi ngi ci dëkk bi, ñi ngi ci confinement bi, mais kenn ku nekk ci sa yërmande, yaa ngi xool ni nga mën a dimbalee sa mbokk ci sutura, ci jàmm, ci respect. Te loolu aussi, lu ñu yëg ak lu ñu yëgul, gis nañ ci ñoo xam ne ñi def nañ ci ay jéego yu am solo. Parce que mbir mi nag yombul. Yombul ndaxte boo soree say waajur, ñu toog nekk ci jamonoy pandémie bu mel nii, déjà stress bi day bari. Ñi doon liggéey arrêté nañu, hôtel yi arrêté nañu, entrepôt yi arrêté nañu, service yi arrêté nañu, université yi arrêté nañu, amuloo koom, amuloo lu la mën a dimbalee. Donc Métti lay doon. Mais li ma mën a gis mooy xam nañ ne député yi nga xam ne kii fal nañ leen ci diaspora bi, ñu bëri ñu ngi naan ñu politiciens yi wala politique yi, ñoom bu campagne jotee wala élection jotee rek la ñuy ñuuxu, la ñuy ñëw ci nit ñi. Te loolu ŋàññ la boo xam ne bi gis nañ ko. Niñ leen di soññee, di leen di motiver, du leen di gis ñu leen di jege bu politique amee wala campagne, gisatuñu ko ñu nekk ci langue politique yi. Te loolu lu métti askan bi la.
Dëgg la. Dëgg la. Kii nu mu tuddati?
Wàllu solidarité bi aussi gis nañ ne gouvernement canadien.
Waaw Mamadou, léegi li ma bëggoon ñu ñëw ci rek moom moo di foofu noonu Québec gi nga xam ne fa nga nekk. Je rappelle que yow universitaire nga mais également journaliste nga. Li nga xam ne moom moo di aide, est-ce que dëkk ba jël nañu en charge li nga xam ne vu situation bi nga xam ne moom moo am foofu la ci Canada, jël nañu en charge jàppale comme yeneen grande nation yi ni nga xam ne noonu la ñu def? Ndax léegi rek ñëw nga ci solidarité bi nga xam ne moom mooy am aide bi foofu, nan lay demee ak kan moo ci mën a bénéficier wu ou pas?
Bon, dafa am ñaari pàcc yoo xam ne jar nañu leeral ko. Aide bi nga xam ne kii gouvernement canadien moom moo ko décidé ci ay mesures yoo xam ne jël nañ ko. Ñoom képp koo xam ne kii canadien nga wala nga nekk travailleur wala nga nekk immigrant boo xam ne bii ci charte yi ñu tëral méngoo nga ci ak war am dara, ñoom premier ministre bi Justin Trudeau ak suñu relation yi ñu def yëpp ak rajo bu mel ni RFM, ñu ngi ko ciy biral ne jël nañ xaalis bu takkoo takkoo takku pour dimbale ci waa Canada yi. Te loolu aussi dafa dal xel parce que premier ministre bi mu ngi naan liggéeykat bu nekk na dalal xelam, xam ne dinañ ko fay ay weer te chèque yi dina génn le 6 avril, ñu jox la lu ñuy tuddee assurance emploi. Alors ci mag ñi am na lu ñu leen di jox, jigéen ñi nga xam ne dañu nekk sax ci fitna, nekk ci seen biir néegu sëy, am na lu ñu leen di jox, ndaw ñi am na lu leen di jox. Xam nga fii léeg-léeg day am ay xaru, maanaam nit ñoo xam ne dañuy toog ba duñ bëgg dara ci seen dund, faat seen bakkan. Ñooñu sax mi ngi dalal seen xel naan leen jamono ji metti na, mais kenn ku ci nekk lañ la war a dimbale dañ la ko dimbale. Mu nekk nag lu am solo. Mais bu fekkee ne da nga doon sénégalais nag, déglu li njiiti réew mi génn ci ay mesures, ñu koy rafetlu bu baax. Loolu liñ ciy ñaan yàlla rek mooy ñu dimbale aussi ñi nga xam ne tey nekkuñu ay canadien, nekk ay sénégalais, nekk ci réew mi te amu jaaxle. Am na ci ñoo xam ne tey bu leen mënoon a am avion bu leen rapatrier ñu ñibbi.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne tey bu leen mënoon a dimbalee, moo xam xeetu ndàmpaay la wala bourse la wala lu ñu mën a dundee, danañ ko jël parce que liggéey amatul. Liggéey amatul.
Maanaam mooy ñi nga xamante ne rek moom la ñuy gën a wax, ñoom ñoo nekk ci situation bu irrégulière, du ñu mën a bénéficier wu ci ndimbal yooyu nga xamante ne dëkk yooyu ñu ngi koy joxe.
Waaw, xam nga Canada sax moom bokk na ci réew yi nga xam ne moom pour nit ñëw fi irrégulier fii daanaka mënul nekk.
Day jafe.
Parce que ñoom seen processus immigration nekk na benn parcours de combattant boo xam ne bii boo amul lu ñuy tuddee numéro assurance sociale, ñu naan ko NAS, moo xam lu la fi dugal. Bu dee ne chercheur nga comme ñun ñi nga xam dañuy ñëw gëstu, yokk suñu xam-xam, yokk suñu alliwa, am na ay këyit yoo war a matale. Su fekkee ne immigrant nga, da nga war a ñëw mur moodu moodu si wala faatu faatu si, am na ci këyit yu ñu lay laaj ba mu mate. Mais ku mu ci mënti doon bala ngay liggéey, parce que fii benn càllaw la def, maanaam benn chaîne la boo xam ne bi jour ba nga nekkee ci avion bi bala ngay wàcc aéroport bi, xam nañ yaay kan, xam nañ lu la fi indi, xam nañ ban profil nga am.
Dëgg la.
Xam nga déjà loolu day neex a tracé.
Kon ñi ñuy wax naan tey jii bu ñu ñi ngay wax léegi, doguma la ne bu ñu amoon possibilité sax peut-être seen situation métti na, ñooñu ñan la?
Wa non, ñooñu mooy ñi nga xam ne am nañ fi ay statut temporaire, ñi nga xam ne kii dañ fi ñëw jàng indi leen fi, wala ñi nga xam ne kii dañu ñëw liggéey indi leen fi. Mais ku ci am par exemple statut permanent wala nga am statut canadien, mu leer na yow déjà yow doomu Canada nga, même boo nekkee doomu Sénégal mais am nga kayitu Canada, loolu ndimbal gi da nga ciy am.
Ok.
Ndimbal gi da nga ciy am parce que bu dee ne dañ lay fay, dañ lay fay, bu dee ne dañ lay neexal, bu dee ne dañ lay dimbale, allocation bi doomu Canada bi war a am moom nga yelloo, moom ngay am.
Dëgg la, jërëjëf.
Waaw, donc li ci des nag mooy réewu Sénégal, wax dëgg yàlla, di wax rek ne am na ci loo xam ne lii boroomu ñu yàlla dimbalee seen koom, ñi ngi dimbale nit ñi. Yàlla dimbale nañ tamit ci li ñuy topp ci xabaar yi, gisaguñu benn doomu Sénégal boo xam ne am na doomu jàngoro bi, mais law bi muy law Canada dafa yéem nit ñi.
Dafa yéem. Situation bi lan la foofu bëri na, macha allah.
Dafa yéem nit ñi. Waaw, actuellement nii pratiquement romb nañ ay 9000 cas di dem.
9000 cas.
Waaw, Xam nga déjà démb bi nga xamee ne ñi ngi def situation bi rek, ñi ngi nekkoon ci pratiquement ay 8000 et quelques.
Kon diggante ci benn fan bi dem na 1000 ak lu topp.
Waaw, donc am na ci loo xam ne lii dañuy ñaan suñu borom mu dimbale ñu. Réew mi am na ci loo xam ne lii tey communauté sénégalaise bi nekk fii, en dehors de coronavirus bi, am na yeneen yitte yoo xam ne am nañ ko. Am na yeneen yoo xam ne ñu soxla nañ ko lool, te loolu maa ngi ciy jéggalu. Am na ci loo xam ne lii nit ñi war nañ ci mën a bàyyi xel ba dimbale leen ci. Du caage rek ne coronavirus la ñu nekk.
Dëgg la.
Du caage rek ne aussi am na ci loo xam ne lii dañoo war a toog di xaar. Confinement bi métti na. Man gis naa ci ay étudiants ñoo xam ni léeg-léeg dañuy feebar. Mais même université du la bàyyi. Université da lay laaj tout le temps.
Dëgg la.
Da lay laaj bu ngeen soxlaa nangam, am na kuréel yu ñu leen mën a dimbale ci aide beeg yooyu.
Ngeen wax ko. Jërëjëf. Je rappelle que ñi ngi jéggalu bu baax, ah, am na ñeneen ñu nekk ci ligne bi. Sa waxtaan am na solo. Universitaire nga, yaa ngi jàngale université ban?
Non, man jàngalewu ma, mais damay jàng.
Da ngay jàng.
Waaw, damay jàng, damay Waaw, donc dama nekk fii ci université Laval.
Journaliste nga en plus.
Doon fi def benn diplôme ci wàllu journalisme international.
Ok.
Mais aussi dox nga ma occasion ma wax ne aussi maa ngi liggéey ci université bu Bambey, di nuyu kilifay Sénégal yëpp.
D'accord, jërëjëf.
Parce que nag wax dëgg yàlla rafet na ñu nuyu ñi nga xam ne kii ñoom ñoo ñu jàppale, dimbale ñu ba yokk xam-xam ak gëstu boobu yàlla defal ñu.
Jërëjëf Mamadou, kontaan nañu torop ci sa participation. Moom mi ngi wootee fi nga xam ne moom moo di rek Québec. Xam gis ngeen ko mu dem yokk xam-xamam ci fi nga xam ne moom mooy université bu Laval jëm ci wàllu journalisme. Li mu wax tamit am na solo, leeralal nañu ci li nga xam ne moom la ñuy waxtaanee tey. Bu ñu demee réew mu mel ne fi nga xam ne moom moo di Belgique également, wax nañu ne ñoom dañ leen décaleel ñi nga xam ne par exemple dañoo amoon lii di ay moo li nga xam ne mooy ay hypothèque ak yu mel noonu ci banque yi, dañ leen a defal pendant diirub 6 weer du ñu fay li nga xam ne moom moo di rek seen prêt yooyu ñu am, yenn ci prêt yi boog ak ñenn ñi defal nañ leen ko. Mu mel ne ay mesure la ni ko France defee, Amérique defee ko. Ñun nag suñu gouvernement yi am na yoo xam ne dig nañ ñu ko, ñu ngi toog di xaar rek te xam nañ ne am yaakaar ne dinañ ci war a mun a jot. Mu wax lu doy waar tamit ci maladie bi di Covid 19, ni muy évoluer ci yenn dëkk yi dafa gaaw, wàllaate bi dafa gaaw gaaw ba yéeme na, ndax Canada booy xool nee na diggante démb ak tey rek plus de 1000 personnes rek infecté na leen, dugg na leen doomu jàngoro bi. Kon nag ba tey rek ñuy ñaanal suñu doom yi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu, ku ci mel ne rek soxna Oumou Sarr mi nga xam ne mooy rek diaspora international di def liggéey bu ama am solo, moom itam ak ñi mu àndal yépp. Yàlla na suñu borom épargne leen ñoom ñi nekk foofu lee nga xam ne moom moo di sénégalais yi nekk Canada. Ba tey rek ngir ñëw nag ci ki nga xam ne moom moo di rek keneen koo xamante ne dafay intervenir, moom mi ngi ñuy nekk fi nga xam ne moom moo di Angleterre. Soxna Ngone Diouf la, ñu jël ko rek. Allo.
Allo, waa Kebs.
Waaw soxna Ngone, maa ngi lay nuyu di la dalal ak jàmm.
Kebs, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay fay. Di nuyu
Voilà, yow yaa ngi foofu ci Angleterre, boo ñu mënee wax situation bi tey foofu lan la, ak itam li nga xamante ne rek moom moo jëm ci wàllu ndimbal gi foofu Angleterre, ndax foofu le sénégalais nit ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk muy dëkk ba yépp, jël nañu ay mesures yu jëm ci li nga xam ne moom moo di wàllu ndimbal ak secours yi nga xam ne jamono ji dëkk yi mag yëpp jël nañ ko, ak ndax ñi nga xam ne amuñu ay këyit nag ndax duñ ci mën a bénéficier woog yooyu daal la ñu bëgg a waxtaane tey ji, ndax am na tamit entraide boo xam ne ñi ngi ko fay gis.
Oui Kebs, fii ci Angleterre mën nañ ni méttiwul, méttiwul, métti na, méttiwul. Parce que ça dépend si boo bokkee ci système bi. Comme ni ma déggee sànq ki nekk Canada wax. Boo bokkee ci système bi, ça veut dire que ni yaa ngi liggéey, yaa ngi am contrat de travail, parce que gouvernement bi dañ lay fay 80% de ton salaire. Le reste employeur moo la koy jox.
80% du salaire.
Tey am naa léegi ambassade du Sénégal woote nañu parce que nee nañu dinañ dimbale sans papier yi ak ñi nga xam ne ay self employé lañu, dañoo am seen liggéeyu bopp. Xam ne instant bi mënuñu koo def. Donc ambassade Sénégal mu ngi contacter ñooñu, recensé leen pour mu leen a am benn ndimbal bu ñu leen defal.
Macha Allah. C'est une bonne nouvelle ça.
Ñuy remercier loolu tamit. Ñu koy rafetlu bu baax.
Léegi nag ñu bëggoon rek nga ñëw ak ñun ci situation bi foofu ci jàngoro bi ak lan moo ci sa gis-gis.
Situation bi fii mu ngi augmenter tous les jours, mu ngi augmenter tous les jours parce que Angleterre, comme ni ngeen ko xamee, dafa génn ci Brexit. Donc du benn pays Europe bu leen di dimbale. Du ñoom dañuy jël lépp en main. Donc même en ce moment ils ont des problèmes, ils ont des difficultés au niveau Ci sani ci kii bi ci hôpital yi, parce que ñu ngi doon demander ay volontaires yuy ñëw sax pour jàppale leen, parce que dañoo am ay problème, amuñu staff bu doy, amuñu matériel bu doy, amuñu dara. Cas yi mu ngi augmenté. Ñu ngi egg ci ay 30 000, ñu ngi augmenté. Démb ñu ngi ci ay 563 morts. Donc booy xoolee par rapport ak Italie, ñun échelle bi ñun ñoo gën a yéeg en ce moment.
Combien de morts nga wax?
563 en 24 heures.
563 morts en Angleterre.
Ouais.
Yàlla na Yàlla sàmm leen.
Amin, amin, amin.
Mais communauté Sénégal, ah, vas-y, vas-y ko Ngoné.
Donc loolu mooy sunu peur, loolu mooy sunu le pourquoi, loolu mooy sunu point d'interrogation, parce que loolu mooy sunu tiit, parce que ça augmente tous les jours.
Doy na waar, doy na waar. Ngoné doon ñu woowee foofu la ci Angleterre. Li mu wax tam yéeme na. Xam nga nag dañu toll ci situation boo xam ne dafa doy waar, c'est inédit, lu musuta am la ci àdduna. Ba tax na nag ñoom ñii doomu Sénégal yi nekk bitim réew, il faut que ñu leen di woo, di waxtaan ak ñoom, dalal seen njaboot gi nekk fii. Waaye situation yi ñuy dégg, bëgguñoo alerter kenn, waaye bu kii ne 8000 morts fii, kii ne 300, kenn comprendre tul. Yàlla sunu borom rek moom moo ci mën dara. Ngoné, mu mel ne nag foofu ngeen nekk itam, sénégalais yi naka ngeen di ko dundee? Ndax yéen a ngi organiser wu pour def solidarité tam ci temps yoo xam ne yu demee nii c'est délicat?
Oui, parce que am na ay association sénégalais comme ASUS bu ma gis tey. Ñu ngi wax képp ku bëgg a aide, nga ñëw nga consulter leen, ñoom ñu jàppale la, ñoom ñu dimbale la. Te nag bu nu mënee wax rek, mën na ni Angleterre ñun ñu ngi sant Yàlla. Ñu ngi sant Yàlla, même bu dul association bi, système anglais bi ak gouvernement bi duñ la bàyyi. Mais ndax buñ la reconnaître comme quelqu'un koo xam ni tu es dans le système. Mais le mal mooy sans papier yi. Ñooñu système bi du leen reconnaître. Mais de toute façon Angleterre ñëpp a xam seen social, ñëpp a xam seen solidarité ci affaire sociale. Donc du lu métti trop ci fii, du lu métti trop ci du lu métti trop ci
Mais Ngoné, ban état d'esprit ngeen am actuellement foofu nga nekk noonu? Lan ngay wax sa mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii?
Ah, li ma leen di wax chaque jour mooy nan jéem a soutenir nit ñi moralement.
C'est important.
Moralement, parce que on a besoin de ça. On a besoin de ça parce que du métti rek nga daw, parce que en ce moment soutien moral, ñi nga xam ne dañ la sori, ñu lay jéem a jàppale nga amaat force, jéem a avancer ci sa àdduna. Loolu la ñuy bëgg. Des fois nga dégg, parce que confinement bi ça fait un mois que tout le monde est à la maison et tout, kenn du génn. Donc li ngay bëgg a dégg mooy des fois que les gens t'appellent et tout. Donc moralement loolu donc la nit ñi soxla, soxlawuñu leneen.
Ndeysaan. En tout cas on te remercie, Ngoné. Fan ngay woote exactement ci Angleterre?
Richmond.
Richmond. Donc ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di ñaan Yàlla mu sàmm leen. Ah, ñu fàttewuñ leen ci ñaan, groupe Futurs Médias fàttewu leen. À chaque fois que besoin se fera sentir, mun ngeen dugg wax, ndax loolu lañ leen ubbilee li nga xam ne moom moo di antenne yi, parce que nag ñun ñoo wax seetu askan bi, te ñun ñëpp la ñu fi nekkal, rawatina les Sénégalais de la diaspora. Kon ce fut un plaisir de discuter avec toi. Ñu bàyyi la rek nga nuyu sa famille, wax leen ne yéen a ngi ci jàmm et nañ dolli ñaan yi.
D'accord, le plaisir est pour moi. Ñu ngi ñaanal ñëpp, di ñaanal waa Sénégal tamit, di leen wax tamit affaire bi du foo. Affaire bi du foo, nañ ko jël au sérieux. Nañ ko jël au sérieux, respecter instruction yi leen di jox, respecter liñ leen di wax, ndax du foo.
Tey ñaata moor nga ma wax? 8000 ah?
Non, mën naa la ko wax jox léegi nii total mort yi am en ce moment tout de suite là. Parce que le total des morts, parce que démb la 24 heures lañu élevé chiffre bi, ci la élevé ba 563.
Chiffre mooy ñi contaminé, ok.
24 heures seulement, 24 heures. Mais là je te dis tout de suite ñaata mort la ñu am fii Angleterre, parce que chiffre bi mu ngi élevé wu tout le temps, tous les jours.
C'est compliqué. Yàlla na Yàlla sàmm leen. Loo xam ne kenn gisu ko. Lii nag defe naa ne amul kenn koo xam ne jëlatoo ko au sérieux, parce que doy na waar. Yàlla nañu Yàlla musal ci coronavirus, musal suñu mbokk yi, suñu sœurs yi, suñu yaay yi ñi nekk à l'étranger.
Ah, par exemple tey su ma la joxee chiffre Angleterre, le nombre de contaminés yi et tout ci Angleterre tey ñu ngi ci 34 167.
34 167 contaminés.
Contaminés, 34 167 contaminés.
Alors que hier c'était pas, c'était juste Daal je comprends plus.
Oui, waaye parce que à chaque fois chiffre bi, parce que 2 semaines yi dañoo joxe alerte rouge. Alerte rouge, na ñëpp toog seen kër, parce que ça veut dire que ni 2 semaines yi chiffre bi day augmenter à une force méga extrême, parce que tu sais, coronavirus bi trois tiers la, donc ñun ñu ngi ci troisième tiers bi en ce moment, te troisième tiers bi mooy contamination bu gaaw bi.
Mais daal yéen a ngi confiné wu et yéen a ngi jël toutes les mesures de précaution yi nga xam ne moom.
On est obligé, on est obligé de respecter, on est obligé.
Merci beaucoup, Ngoné.
Je vous en prie.
Merci, à très très bientôt. Ñi ngi nuyu waa Angleterre yëpp. Mu rappelé rek nee na 3000 34 167 contaminés tey jii foofule nga xam ne moom moo di Angleterre. Moom Ngone Diouf mi ñu doon woowe fi nga xam ne moom moo di Richmond rek foofule ca Angleterre. Ñi ngi koy masawu di wax doo mën xam looy wax, ndax nag loo xam ne la musta am ci àdduna, lu musta am nag bu ñëwee am na daal lenn loo xam ne am na ci. Amul kenn kuy toog te sa xel du dem ci borom bi subhaanahu wa taala. Xam naa loolu la ci suñu borom jublu woon, waaye lu doyo doy doy waar la. Ñu ñaan Yàlla rek mu musal ñu, musal fépp doomu Sénégal fu mu nekk ak fépp doomu aadama ci àdduna bi. Laataa ñuy dem tam di xooli beneen gëstu boo xam ne defal nañ leen ko mu ci rédaction groupe Futur Télévision Futurs Médias, nañu jël kenn rek en ligne ba noppi tam ñu door a dem xoolal leen gëstu boobu tam, ndax famille fii ni nga xam ne noonu la ñu koy dundee tam nekk na loo xam ne lu doy waar la, te foog ñu xool reportage bi daal di ñëwaat. Ñu jël téléspectateur bi nga xam ne moo nekk en ligne, door a jublu ci li nga xam ne moom moo di reportage bi. Allo, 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 Pape Samba. Voilà, kon Manel muy wootee depuis Washington. Xam naa ne kon ñu dem xooli élément bi ba pare, bu ñu duggee jël ko. D'accord, kon Manel la ñuy jël bu ñu duggee juste depuis Washington, ñu dem xooli élément bi ñëwaat.
Gëstu boo xam ne dinañ ci ñëwaat nag, suñu xarit Thierno Fall nga xam ne ñoo bokk liggéey bi, moom moo nekk correspondant wu Groupe Futurs Médias foofu la ca Louga, moom moo def liggéey bu am solo boobu nga xam ne mi ngi jëm ci immigré yi nga xamante ne seen famille ñi ngi toog am njàqare. Waaye yaakaar naa ne tey ji ku déglu soxna Naata ak ñi nga xamante ne moom moo di rek la ñu voté démb Assemblée nationale, di nga xam ne njàqare bu jeexut it mën naa wàññeeku ngir ndimbal gi war a jóge ñëw foofu, ndax nag ñoo yeey ki daan yore kër bu demee ba nga xamante ne ni génnatul liggéey yi, foog famille daal di jaaxle ak jabar yeeg soxna yi nga xam ne ñoom la ñu bàyyi fi. Waaye ñu mën nañoo dalal seen xel te xam ne nguuru Sénégal dina ci am taxawaay bu am solo, ndax nag président de la République jox nañ ko arme yëpp yoo xam ne pour mu jëm ci lii di Covid 19. Ñu dalal nag ki nga xamante ne rek mooy beneen téléspectateur bi woote di ñu woowee foofu le ca Washington DC. Moom nag mi ngi tudd Manel Fall, ñu ngi koy nuyu di la dalal, Manel.
Ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax, soxna Kebs, bàyyi na ngi ci jàmm.
Waaw kay, di la dalal. Tey ñi ngi waxtaanee thème bu jëm ci li nga xam ne moom moo di ndimbalante ak solidarité bi nga xam ne moom moo di am ci sénégalais yi ci li nga xamante ne moom la ñu toll, mu di Covid 19 bi. Waaye itam ndax nag fi nga xam ne mooy réewu Amérique, situation bi nga xam ne moom moo fa nekk, yaakaar naa ne fi mu toll nii tembe moom mooy épicentre bi, doy na waar torop. Manel, ñu bàyyi laa kàddu gi.
Waaw, ginnaaw xasbala ak basmala, ñoo ngi xamdala di wéru ci xawkala, di sant Yàlla bu baax a baax a baax, soxna Kebs, di julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Waaw, moom de mel na ni mbir yi, xam naa ni commencé na doy waar fii nii, parce que Chine ci boppam fa la mbir mi tàmbalee. Xam nga, boo xoolee trajectoire feebar bi dafa jël lu ñuy wax les routes de la soie, ndax mel na ni Chine la ñuy def, Chine mooy entreprise mondiale bi. Waaye Italie la ñuy duggee ñoom Europe, kon moo tax foofu la mbir mi jaar Europe. Xam naa ni ñun suñu gouvernement bi fii dañoo xawul teel a anticiper problème yi, moo tax teel ñu jël ay mesures. Mesures yooyu nag tax na fi mu toll nii ñoo ngi à 243 229 cas.
243 000.
229 cas lañ toll fi mu toll nii.
229 cas. Waaw.
243 000 ci yooyu noonu am nañ ñu ne defar nañ ci 10 366 yoo xam ni ñoom jot nañoo wér. Après ñoom ci 5795 ñu si ñàkk seen bakken. Li mooy chiffre officiel yi nga xam ni moom la ñu amagum fi mu toll nii ci États-Unis bi yëpp, ci 52 états yi.
Waaye mu mel ne sénégalais yi nekk fi nga xam ne moom moo di Washington précisément fi nga nekk, ñoom am na chaîne de solidarité ak nag naka la ñu koy dundee, naka la ñu nekkee li nga xam ne moom moo di rek jamono ji nga xam ne jamonoy confinement la. Lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, xam naa ni loolu moom dañu si profité waale di nuyu te di sant élan de solidarité bi nga xamante ne moom la Washington DC ak Maryland area am, ndax dafay benn area boo xam ni dañoo am ñetti état yoo xamante ne dañoo dend, mais ñetti état yi dañoo jege lool. Mi ngi mel ni nga jógee Colobane dem Sandaga, lépp benn la. Benn bi mooy Maryland, benn bi mooy Washington DC, beneen bi Virginia. Waaye Yàlla dafa dogal ci li ma sama xam-xam ci li mu gën a màcc mooy wàllum daayira yi, wàllum kuréel yi nga xamante
Parce que daayira yi dafa am solo, moo association yi sax ci la nguur gi mën a sukkandiku pour nag daal di mën a gën a identifier ñi nga xam ne ñoom ñooy sénégalais yi.
Yeah, absolument, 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 parce que xam naa ni daayira yi, association yi benn lañ fii, dañuy demalante bu baax a baax a baax. Man maa ngi ci bokk ci fondation bu ñuy wax fondation Khadim Rasoul, muy daara bi nga xam ni Serigne Mourtala moom Serigne Touba moo ko sampoon ci Washington. Bu musaan ñëw fii la nekk ci Washington, fii la dëkkoon. Kon ñun suñu fondation mi ngi regroupé vraiment nit ñu bari yoo xam ni dañ doon nekk saa su ne. Chaque jeudi dañoo doon rencontré wu di wàcc kaamil chaque jeudi.
Macha Allah.
Mais xam naa ni fi mu toll nii dañoo jël jukko yi def ko online. Xam nga, kenn ku nekk sa kër ngay toog.
Parce que regroupement yi moom mooy loolu.
Waaw, regroupement dañ ko tere. Daayira tijaan yi tamit, ñoom tamit am, ñoom it dañuy julli par vendredi fii ci Silver Spring. Mel nañ dañoo nangu ndogal li. Xam naa ni duñu mën a te amati foofu juma par vendredi, si vendredi bi. Ñaar yooyu moo ci am. Leneen li si topp nag mooy élan de solidarité bi. Am na gouvernement américain bi benn élément, benn élan de solidarité bu mu def, mais gisaguñu ko. Donald Trump mi ngi wax ni képp koo xam ni am na social sécurité wala koo xam ni moom déclaré nga sa taxe 2019 bi, di nga am benn $1200 bu ñu lay jox. Lan moo doy waar ci loolu nag? Lan moo doy waar doy woon nag mooy, xam nga, on se dit la vérité quoi, dafa bari sénégalais yoo xamante ne amuñu ay papier fii nii, xam nga, ay clandestin lañ ak yooyu. Kon ndimbal boobu du yegg si ñoom. Kon képp ku fa am mbokk boo xam ne xam nga ko, mi ngi fii nii te xam nga situation régularisé wu ko.
Kon ndimbal boobu du yegg ci moom, ndax ndimbal bi mi ngi nekk ci ñi nga xam ne ñi ngi déclaré seen taxe, ñi ngi nekk situation bu régulière ci dëkk bi. Loolu nag xam naa ni mooy xaw a metti loolu, waaye loolu mooy compliqué bu baax a baax a baax a baax.
Dëgg la, ñi ngi lay jaajëfal bu baax, di wax ni nag bii c'était première fois bi rek, waaye xam naa du ñàkk di nga am yeneen i jotaay yoo xamante ne da ngeen ko am ci Télévision Futurs Médias. Di ñaanal sénégalais yi nekk Washington, rawatina daayira bi ak fondation bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi def liggéey bu am solo ngir sénégalais yi. Ñu bàyyi la nga wax sa dernier mot rek, di la jaajëfal bu baax, tout en espérant que di nga ñëwaat ak ñun ci yeneen i xibaar, yeneen i jamono.
Waaw, incha Allah, boo leen ñu soxlaa rek dinañ fa ñëw, incha Allah. Lu ñu mën a wax rek mooy ñu ñaan, parce que fi mu toll nii boo demee ba Donald Trump bureau dafa invité ñi jàng alxuraan foofu, invité fa chrétien yi am na.
Gis nañ
Kon nga xam ni ñëpp xam nañ ni ñaan moo ko ñaan mooy solution bi. Te comme que ñu ni si ñaan la ñu fekk, yàgg nañu ñaan, ñu xam ni affaire bi lu sérieux la. Encore une fois, jeunesse sénégalaise bi ñu leen di sensibiliser, xam nañ ni affaire bi dafa sérieux torop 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 torop. Réew mag, réew mel ni Amérique bu demee ba jaaxle, bu demee ba système sanitaire am paralysé, ñoo xamante ne ay billion dollars la ñuy def, boo buñ demee ba liggéeyatuñu rek, affaire bi sérieux na. Mbir mu sérieux moom boo koy xool na ngay koo xamante ni milliard doon liggéey bi liggéeyatu ko, nga xam ni sérieux, ndax ñoom ñàkk xaalis moom dara jarul leen ko. Kon buñ nangoo ñàkk xaalis bu toll noonu rek, ñu société avion yi tëj, boutique yi tëj, lépp tëj, mooy xaalis bu bari mi ngi am. Kon maanaam mbir mi lu sérieux la. Kon ñun nga xam ne ñun suñu doole yeggul fenn fii, ñun waa Sénégal nañ dimbali ñi nga xam ni ñoom ñiy jiite, ñu ànd ak ñoom, xam nga, ñu xam ne mesure ñu jël, mesure yoo xam ne mesure d'urgence la, ndax mbir mi benn malade bu nekk mën na coûter état bi plus de 10 millions, te loolu nag amuñu ko, ndax tal nañ leneen lu dul loolu quoi. Kon xam naa ñu gën a sensibiliser, surtout communication bi mu dem ci cible bi, xam nga, ñu bañ a yem communication social média yi. Am na ñoo xamante ne xam social média, am na ñoo xamante ne ñi ngi ci biir dëkk yi, ñu fekk leen fu ñu nekk, kenn ku nekk ñu xamal la importance bi. Xam naa ni loolu yow loolu nga nekk di def Kebs, ñu ngi lay remercier bu baax a baax ci ni ngay bàyyi xel émigré yi, ci ni ngay sonnee ci di xool lu ñu taxawee, ndax loolu lañ soxla fi mu toll nii daal. Am na fooy toll dégg sa yaay wala nga dégg sa papa wala nga dégg sa mag wala nga dégg sa jarbaat moo lay gënal ay milliards, te foofu lañ toll fi mu toll nii, nag ku nekk xamee noonu, incha Allah rabbi.
Dëgg la, jërëjëf. Mu nekkoon rek Manel Fall di woote foofu nga xam ne moom moo di Washington DC, andil ñu ay éclaircissement yu ama am solo. Mu mel ne nag Amérique fi mu toll nii tembe nekk na ñu ci lu doy waar, parce que nag comme ni mu ko waxee, américain ku ko xam-xam ko moom ne la time is money wala nothing for free. Ñu nangoo ñàkk loolu yëpp mooy wane ne rek fii ñu toll tembe vaccin boo xamante ne wala paj moo xamante ne nii effectif na ba nga xam ne nee nañu lii moom mooy faj coronavirus, ba réew fii ñuy wax ak yéen nii nekkagul loo xam ne mun nañ cee teg baaraam. Kon li nga xam ne moom moo ci am rek mooy prévention, gën a yokku farlu bi suñu doomu Sénégal yi nga xam ne ñoo nekk foofu, ñu leen koy dénk, ñi ngi ci. Waaye nag li ñu naan sensibilisation du doy, nañu gën a def rek li nga xamante ne mooy geste barrière yi, dafa am solo bu baax a baax. Nuyonte baaxatul, nuyonte moom kenn defatu ko, ak li nga xam ne moom moo di regroupement, ndaje. Ba fi ñu toll nii nag, réew mi nag am na loo xam ne bëgg naa ko fex, da ngay génn bëccëg bi wala nga taxaw balcon seen yoo xamante ne nii dafay doy waar, parce que da nga naan ñi ngi mel ne respecté wuñu distance bi nga xamante ne moom mooy am ci diggante nit ak nit, muy 1 mètre 50 nga xam ne moom nga war a sore ngir aar sa bopp, aar ki nga xamante ne moom nga dend. Yéen ñaar yëpp ngeen aarante. Dafa mel ne am na fu mu desee ba tey, ñu gën ci bàyyi xel bu baax a baax rek, gën a moytandiku di jegante waxtu wii ba baa ñuy am saafara ci li nga xam ne moom moo di jàngoro gi. Maa ngi doon wax léegi ne Italie également am nañu li nga xam ne moom moo di rek ñi ngi waxtaan, parce que nag bu ñuy wax naan aide yi ñuy jox li nga xam ne moom moo di sénégalais yi nekk à l'étranger, bokk na ci ñoo xamante ne nii du ñëpp, mais ñi gën a bàyyi xel souvent mooy ñi nga xamante ne nii seen këyit ak wala boog dañoo nekk ci secteur informel bi, boog amuñu li nga xam ne moom moo di li lay permettre nga nekk ku légal ca dëkk ba. Am na benn décret boo xam ne ñi ngi koy wax decreto quarantena, quarantina xaw ma prononciation bi ci italien taxuma ko miis lool, waaye decreto quarantena mu mel ne rek décret quarantaine la boo xam ne ñi ngi koy waajal, ñi ngi ko voté, mu nekk benn budget boo xam ne Ak 4 milliards la boo xamante ne d'euro génne nañ ko, 4 milliards 700 millions génne nañ ko, mais ñi ngi discuter pour xool naka la ñuy def ba jàppale ñi nga xamante ne noonu ñoo nekk ci secteur informel yi. Ndax nag foofu boo fa amulee këyit, amuloo fa li nga xam ne moom moo di papier de résidence, mun ngaa am këyit sax te doo ko am. Moo nekk li nga xam ne moo gën a am solo. Mun ngaa am këyit te doo ko am, waaye résidence daal boo ko amee am nga accès à tous les droits foofu la nga xamante ne moom moo di Italie. Beneen bi nga xam ne moom moo ci am mooy rek bi ñuy wax hospitalité. Boobu nag nekk na loo xamante ne doo am li nga xam ne moom moo di këyit bi ñuy wax, waaye day nekk ki nga xam ne ñëw nga ci dëkk fekk fa fi nga xam ne moom moo di Italie, nit ki jël la fat la ci këram. Loolu moom la ñuy wax loolu di hospitalité. Moom ci commune ba ngay dem rek déclarer ne kii sama kër la nekk. Ñooñu nag ba tey ñoom itam du ñu am ci mbir mi, renouveler këyit rek la lay mën a jëriñ. Donc ñun dañuy càmbar di xool ñi nga xam ne ñoo mën a jot ci loolu di aide yi nga xam ne nguur yi nekk ci dëkku Europe yi décrété nañ ko, génne ko, fas yéene dimbali ñi nga xam ne ñoom ñoo di sénégalais yi nekk foofu, ndax ñoom ñoo ñu intéressé. Kon nag wax nañ ko, dégagé nañ ko, ñi ngi nekk di ko lijjanti. Mu mel ne am ndimbal nag buñ ci waree jot day nekk loo xamante ne du ñu tëj rek joxe ko. Fi nga xam ne moom moo di Brescia par exemple, Italie, ci Brescia ay bourse alimentaire ñi dinañ ko fas yéene joxe weer bi di ñëw foofu la ca Brescia à partir de lundi. Mooy bourse 150 € lay doon par personne pour ñi nga xamante ne ñoom ñoo arrêté di liggéey à partir du 23 février bi nga xam ne génn nañu. Ak nag protection civile ñoom ñoo dégagé loolu le, ak itam li nga xamante ne moom moo di 150 € bu fekkee mat na li nga xam ne moom moo di rek quatre personnes, ñu def ko 400 euros. Loolu nag moo nekk yoo xamante ne nii ay jumtuwaay yu ñu leen di won rek pour andil leen ne peut-être ñi nga xam ne xamuñu am na loo xam ne gouvernement wu italien am na ñu ko dégagé ci ñenn ñi, waaye du ci ñëpp. Waaye nag loolu itam du tere li nga xam ne nguuru Sénégal da leen koy jàppale itam, du tere kenn ku nekk di nga ci jot. Waaye daal dañuy waxtaane li nga xam ne moom moo di aide yi ak nan lay demee. Mu mel ne nag am na keneen ku nekk en ligne, ñu jël ko rek moom itam mu jëm ci li nga xam ne moom moo di waxtaanu tey wi. Allo, allo, salaamaaleykum, allo. Pape Samba, dafa mel ne am nañ tuuti jafe-jafe parce que moom déggul. Donc mi ngi noonu rek, ñu defaraat ko moom mu daal di mën a dugg. Di leen fàttali ne yéen ñi seetaan rek, xam naa ne serveur bi fi mu nekk nii am nañ jafe-jafe ndax ñi bëgg a dugg, macha Allah. Waaye seen émission la, 88 628 04 05 wala 88 628 65 65, 88 628 22 22. Ku mel ni nag Famara Sow moom itam ñi ngi def, xam nga sénégalais ni ñu koy waxee rek, dafa am, dafa généreux, mën a delloo njukkal, fonk ku ko jàppale. Wax naa la Italie dañ leen a yaatal, ubbil leen bunt yi, ba tax na ñoom ñu dem jël, am na commune boo xam ne Brescia la war ak Bergamo, dañoo jël 1000 euros dem yóbbu ko fi nga xam ne moom moo di ci commune. Am nañu sax image yi, Pape Samba, bu fekkente ne disponible rek nañ ko teg noonu bu ñuy discuter. Ñu jël enveloppe boobu yëkkati ko joxe ko, mu nekk lu symbolique, ndax nit ki nag boo la nekkalee ci dëkk rek, loolu dafay am solo, tax ñu gën ñoo fonk rek. Ñoom itam def nañ ko. Bii moom Maroc la. Waaw, bii Maroc la. Soxna Awa moom itamit moom moo def loolu nga xam ne moom ngeen di gis, mook ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal, ñu joxe ay vivre, moom itam joxe ko. Kii moom mooy di Thiam, moom itam nekk foofu la ca Tenerife. Ñoom itam daayira Touba Tenerife la, ñu ne amul murit amul tijaan, ñu dajale dem nduggi, génne dégagé xaalis bu takku, daal di dem jëndi, ñëw jël ko séddale ko li nga xam ne moom moo di suñu mbokk yi. Ñu dem xool ko.
Génn nga kay, génn nga ñaari yoon. Dindi sa écouteur bi.
Waaw, génn naa ko, dindi naa ko.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum yéen waa TFM, maa ngi leen di nuyu. Je me présente, madame Ndiaye Soxna Awa Kara, vice-présidente de Union fait la force. Ñoo ngi fii ci Maroc nag di suivre seen émission diaspora boobu. Ba tax na rek ñu daal di bëgg indi suñu participation en tant que les Sénégalais de la diaspora ici au Maroc. Ñu bëggoon rek daal di def ñun tamit suñu participation, daal di won nit ñi rek ni ñun tamit ñu ngi nii toog, ah vraiment toog suñu kër yi. Gis ngeen mbedd baa ngi nii, ale bi nga xamante ni ah dafa doon xat, dafa doon busy, boo fi doon jaar doo am foo jaar. Instant bi gis ngeen ni dëkk baa ngi nii wéet, oto yi rek ngay gis, kenn dawul. Kon ñu ngi nii ñun tamit toog suñuy kër comme ni ñu ko suñu buur bi waxee. Vraiment ñun tamit ñuy bàyyiloo sénégalais rek seen xel ci ñun, ñu ñuy sànni ñaan tout le temps. Sac bi ñu ànd ak président Baye Sidi xëy dem jëli ji ko, fas yéene ko distribuer sénégalais yi nga xamante ni ñoo ñu tax a jóg.
Ndax ni ma leen ko waxee woon rek, ñun yéen a tax ñun ñuy daw, parce que yaakaar naa ne instant bi ñëpp a ngi seen biir kër yi. Mais comme ni ngeen ko gisee, le président Baye Sini toogul, taxawul lépp rek pour dimbali sénégalais yi, bëgg ñu am lu ñu lekk, bëgg am lu ñu naan. Lii nag c'est un début, parce que ñu ngi làmb ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Dinañ ci gën a ñëw. Mu mel ne élan de solidarité boo xamante ne dafa juddu, ndax jamono ji fi réew mi toll, àdduna toll fa, sénégalais toll ci, mooy ñu booloo doon benn, cohésion, unité, wane li nga xam ne patriotisme ba mu mat sëkk. Moom mooy tax Yàlla sunu borom jàppale ñu ba li ñu bëgg a daan ñu daan ko. Ñu jël nag ki nga xamante ne moom moo nekk rek en ligne, moom Mbaye Thioune lañ koy wax. Mi ngi nekkale foofule ca Espagne la fekk baax, waaye nag actuellement mi ngi file ci Ndakaaru. Mbaye, ñi ngi lay nuyu. Allo.
Waaw, salaamaaleykum Kebs, maa ngi lay fay.
Waa Mbaye, ñu ngi lay nuyu di la dalal ak jàmm, di la wax rek situation bi nan nga ko gisee, ndax fi ñu toll nii àdduna bi ci boppam liñ naan c'est arrêté, plus rien ne sera comme avant. Yéen ñi nga xamante ne yéen ay doomi Sénégal yi nekk bitim réew, waaye nag mbir mi fekk leen fi nga xam ne moom moo di Sénégal, lan nga mën a wax ci li nga xam ne moom moo di aide yi ñi nguur yi nga xam ne ñoom ñooy ñi nekk à l'étranger décidé pour taxaw jàppale ko ci situation bi, ak itam élan de solidarité bi nga xam ne gis nga ko, ak lan mooy sa gis-gis ci situation Covid 19 bi?
Waaw, salaamaaleykum Kebs, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay.
Di la vraiment féliciter ci effort bi ngay def pour diaspora. Bon, man nag li ma ci wax rek mooy affaire aide de solidarité yi lu am solo la. Parce que même fi mu ne en Espagne, daayira yi ñu ngi organiser ay ndimbal yoo xam ni day jóge ci sénégalais yi di dem ci sénégalais yi. Nga xam ni kenn ku ci nekk foofu sa xel, maanaam bàyyi nga xel sa moroom. Ca vraiment actuellement Europe ñu ngi dund loo xam ni métti na métti goo xam ni ñëpp xam ni feebar bi du caaxaan. Feebar bi lu am solo la loo xamante ni si nit ku nekk war na ko bàyyi xel.
Alors.
Gannaaw nag sabab bi doomu aadama am pour mën a mucc ci feebar bi, muy yi nga xam ne moom lañ digal nit ki pour mu def ko, pour mu bañ ko dal. Ñu ngi ñaan rek, ndax ñun ay jullit lañu, Yàlla lañu gëm, kon ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom jéem noo musal ñu ci mbas mi nga xam ni moo dugg ci àdduna bi te jaaxal ñëpp.
Dëgg la.
Fii ci diaspora bi nag vraiment xam naa ne daal pays yi nga xam ne ñoom foofu la ñu ne, fu mel ni Espagne, Italie ak yeneen. Ñun ñi nga xam ñu ngi Espagne présentement, maa ngi Sénégal, mais quand même xam naa la ñuy dund, ndax fii may wax ak yéen sama soxna ma nga fa toog te xam naa la muy dund. Kon instant bii nii état espagnol jël na ay engagement pour defal ay aide yoo xam ni ay aide sociale yoo xam ni vraiment pour les Sénégalais ñi am kayit, ñi amul kayit, ah ñoom ñëpp kenn ku ci nekk am nga possibilité boo xam ni état ba jël na ko ay matuwaay yoo xam ni dinañ ci jàppale Sénégalais yi foofu. Ba ci biir daayira yeeg sénégalais yi ñoom ñëpp organisé wu nañu, kenn ku ci nekk sa xel dem ci sa moroom pour mën a am nit loo xam ni dana dugg ci ñoom. Man nag sama xalaat lenn mi ngi ci encore di jéem a lancer appel état Sénégal. Parce que dafa am président de la République, son excellence Macky Sall, engagement yi nga xam ni jël na ko pour bàyyi na xel, et puis maa ngi koy saluer ci loolu. Vraiment le fait que rek mu toog bàyyi xel sénégalais yi ci diaspora bi lu am solo la. Mais li ci ëpp solo aussi mooy engagement bi nga xam ni état Sénégal jël na ko. Nga xam ni koom la goo xam ne dañoo xalaata yóbbu ko ci ñoom pour jàppale leen. Luñ ci gën a mën a gaaw def ko moo gën. Ndax vraiment Europe gi nga xam ni fa la ñu ne, d'autant plus Espagne gi ñu nekk, ay espagnol ñoo fa ne dëkk ak ñun, te ñoom duñu ay sénégalais, duñu ay nit ñu ñuul. Bu ñu demee nag ba am yërmande ci doomu aadama yi nga xam ne ñu ngi fay dund, muy cas bu critique, moom état Sénégal nañu fexe ba vraiment li ñuy yaakaar ci ñoom rek bëgg nañ koo jot. Mooy lancer aussi appel ci émigré yi nga xam ni actuellement peut-être kenn ñëwatul parce que on a fermé toutes les frontières. Mais képp koo xam ne jóge nga bitim réew ñëw Sénégal, bala ngay dem affronter sa njaboot, maa ngi lay lancer appel nga dem maanaam joxe sa bopp, ñu xoolal la, defal la test.
Loolu message bu am solo la.
Wala waaw, ndax loolu lu am solo la actuellement. Mais daal vraiment en grosso modo je félicite d'abord l'État parce que engagement yi ku ko jël, franchement xam nañ ni sa xel mi ngi ci Sénégalais yi.
Mais daal nañu gaaw.
Mais fële vraiment on s'organise de sorte que même les associations, man maa ngi Palma de Mallorca fa laa nekk. De passage maa ngi nuyu suñu président association Cheikh Ndiaye. Muy liggéey liggéey bu am solo ci Sénégalais yi foofu. Parce que vraiment affaire Aide yi nga xam ni moom la ñu état bi di ñu jàppale, yooyu yëpp def na ci ay liggéey yu jéego yu am solo, di ci nuyu waale boo xam ni Pape Mbengue moom it fa nekk, moom it nekkal ko fa, muy liggéey liggéey bu am solo ci sénégalais yi, ba kenn ku ci nekk yaa ngi gis sa bopp ci ndimbal gi nga xam ni mi ngi am ci suñu biir.
Jërëjëf.
Ndax actuellement jamono ji ñu toll nii, actuellement Espagne ñu ngi ci presque plus de 100 000 morts. Nga xam ni kon mbir mi ni muy accéléré woo, waaw, 100 000 morts actuellement ou plus. Nga xam ni ça accélère, dafay accéléré wu d'une manière kenn du mën a comprendre fi mu ne jàngoro ji fi mu toll.
Doy na waar.
Waaw, moo tax nag war a jël ay dimbali état, dimbali suñu bopp. Waaw, ndax état bu demee ba jël ay responsabilité ak i engagement ci nit ki, nit ki tam war na am conscience boppam, war a mën a jàppale boppam ngir état bi ko jàppale, dimbal boobu mën a bañ a diis ci état.
Dëgg la. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, Mbaye. Kontaan nañu ci sa contribution. Di la wax ne nag ba tey rek ñi ngi nuyu fi nga xam ne mooy waa Palma de Mallorca yëpp nga xam ne fa la nekk moom. Waaye actuellement dégg ngeen ni mu ko waxee, jabaram moom moo fa nekk, mais moom il s'est retrouvé bloqué au Sénégal. Te ñooñu tamit situation bu doy waar la boo xamante ne ñi nga xam ne il se retrouve bloqué ci yenn frontières yi, wala ñi nga xam ne daggoon nañu ticket ba war a ñëw ba pare tamit nekk ci yoon bi. Am na nag liggéey bu am solo boo xam ne mëne nañ ko ci, ñi ngi ko ciy def, ndax itam ñi nekkoon fi nga xam ne moom moo di rek Addis Abeba, wax naa ko keroog, soxna Ummu taxaw ci taxaw bu am solo, nguuru Sénégal itam taxaw ci ñi nga xam ne ñoom lañ fi teg boog, ba nga xamante ne bi andi nañ leen, jëlee nañ leen fi nga xam ne moom moo di Éthiopie, te ñi ngi jóge woon Dubaï, ñi ngi fi nga xam ne moom moo di Cotonou. Du ñàkk nag ñu ñëwaat ci, waaye dañ leen na def li nga xam ne moom moo di 14 jours rek laataa ñuy dugg si waat fi nga xam ne moom moo di Sénégal. Am na également ñoo xam ne Mauritanie la ñu cangoon, waaye itam lijjanti nañ ba ñu ñëwaat ci fi nga xam ne moom moo di Sénégal ñibbisi, mais dañ leen di téye. Waaw, léegi nag ñu jël nag ki nga xam ne moom moo nekk en ligne rek. Yaakaar naa ni téléspectateur bi nekk en ligne muy rek député Mor ki nekk en ligne. Ñu jël kenn ku nekk en ligne di leen wax rek ni aide yi mi ngi noonu. Gis ngeen dëkk bu nekk à peu près wax nañu naka la, yan forme la. Li nga xam ne moom moo nekkoon suñu inquiétude rek mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci ay dëkk te fekk na peut-être amuñu këyit yi, te moo tax ñuy faral di wax ne daayira yi foofu la ñuy jouer ay rôle yu am importance, mooy daayira yi nga xam ne moom moo am ci dëkk bu ne. Boo demee fu mel ne Amérique, kër Serigne Touba yi nga xam ne moom lañ fa samp tamit nekk na loo xamante ne dina tax nit ñi mën cee sukkandiku. Association yi nga xam ne tam ñoom ñoo am, ndax itam dañ koy wax souvent, ñun ñëpp ñoo yem, duñu dul am culture dem fi nga xamante ne moom moo di consulat. Boo ñëwee outil li nga xam ne mooy carte consulaire, ndax tey jii ndimbal gi ñu bëgg a séddale, il faut ñu jaarale ko xool nan la ñu koy defee, kenn ku nekk ñu mën laa identifier. Moom mooy du mooy nécessité wu di dem outil carte consulaire, dafa am solo bu baax a baax. Waaye bu loolu wéyee, wax naa ko léegi, daayira yi ak association yi nekk na foo xam ne nguur gi mën nañ cee sukkandiku ba identifier kenn ku nekk la la war ak la nga ca war a jot, ñu jox la ko, nga daal di ciy mën a jëriñoo, ndax dañ ko dégager pour ñoom. Ñu jël ki nga xam ne moom moo nekk en ligne. Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Sëñ bi, na nga def? Tur bi naan la, noo tudd ak foo ñuy woowee?
Man maa ngi tudd Pape Demba Laye, maa ngi nekk Yoff Nord Foire.
Yoff.
Maa ngi dund Espagne actuellement nii, maa ngi Sénégal.
Ñi ngi lay nuyu di yow rek la ñuy déglu.
Participer ci émission bi parce que vraiment dama gis sa liggéey ci liggéey bi ngay liggéey, dama ko gis vraiment ci diaspora bi, mu rafet trop.
Merci, yéen a ko moom.
Bon, waaw, mu rafet trop vraiment, ngay jàppale bu baax diaspora bi. Bon, ma doon wax rek pour ñu ngeen lépp lu gouvernement bi def, ñu def ko nu mu gën a gaawee. Parce que fële am na fa ñoo xam ne tey jii soxla nañ ko ba soxla nañ ko trop.
Dëgg la.
Parce que man maa ngi fii, mais tout le temps damay jokkoo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Espagne. Damay jokkoo aussi ak sunu maire bi mi nekk foofu, damay jokkoo ak moom, di jokkoo ak aussi ñi nga xam ne bon dañ ko proche, pour di leen wax ne leen pour ñoom it aussi aide bu ñu mën a def ci ñi nga xam ne ñoom ñoo tëju ca kër ya, ñu mën leen ko jàppale.
Dëgg la.
Xam nga, bon, xam naa ñoom ñu ngi ci loolu, parce que tey jii rek doon naa waxtaan ak ñoom. Mais xam naa ne ñu ngi ci loolu ba tax na bon ñoom aussi war nañu regrouper wu. Parce que am nañu fa benn association boo xam ne aussi vraiment association bi, comme li sama waa ji wax léegi. Xam nga ne 100 000 morts, mais dafa xam naa dafa juum parce que dem nañ pratiquement ay 11 000 morts yooyu. Xam nga Espagne actuellement. Mais ñu mel ni Mor Awa ak Amsa ñu ngi foofu di vraiment di def Liggéey bu rafet.
Waaw, parce que 100 000
Di def liggéey bu rafet. Vraiment di jaaw lu ñu ngi def ay effort yu rëy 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 rëy. Vraiment. Bon, léegi nag ñu jéem a góorgóorlu rek, gouvernement bi jéem a góorgóorlu ba mën a lépp lu ñuy def rek ñu mën ko gaaw, ñu def ci lu gaaw pour ñu mën ci dimbali ñi nga xam ne ñu ngi toog foofu, génnuñu, mënuñu dem liggéeyi, mënuñu, parce que contrôle bu sévère moo am foofu. Booy génn, il faut nga justifier fi ngay dem. Boo ko deful, dañ lay mult. Donc loolu dafa am solo trop. Bon, ngeen maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Waaw, di gërëm aussi ku mel ni Tahirou Sarr, parce que Tahirou Sarr gis nañu li mu def. Parce que vraiment vraiment def na affaire effort boo xam ne moom la nit ñi doon xaar ci moom, parce que vraiment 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 lii dafay maag moom dañoo dëkk te gis naa li muy def foofu. Kon lii bu ko defee dañu koy rafetlu. Dañu koy rafetlu. Jërëjëf. Ñeneen ñi mel ni moom aussi nañu jéem a def effort jàppale Sénégal, parce que ñun fii gars yi bu ñu leen téyee ci kër yi, mënuñu génn, mënuñu dem fenn. Il faut que ñu am lu ñu toogee ci biir kër yi.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Ñi ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf.
Nag toog confiné wu wala semi confinement dafa am mesure d'accompagnement bu muy àndal, te nag nguur gi comprendre nañ ko, ba tax na nag moo tax am na loo xam ne def nañ ko. Xanaa kay interrogation bi ñuy am rek mooy lu tax yenn ci communes yi wala bokk yenn ci gox yi ñu ne du fa matale, du fa jotale, fu mel ne Dakar par exemple wala Pikine. Xam naa ne loolu dinañ ci ñëw laajte, gëstu bi, xool ba xam, waaye ñi ci war a ñëw rek dinañ ci ñëw wax ko. Waaye nekk na loo xam ne man mi jaaxal na ma lool. Ñu ñëw nag ci li nga xam ne rek moom moo di ñëpp bokk nañu d'accord, jox nañu les pleins pouvoirs ki nga xam ne moom moo di chef de l'État. Moom itam mu jël décision fas yéene jàppale nit ñi. Ñëpp ànd nañ ci unanimement, ndax Sénégal fi mu toll, Sénégalu unanimité la, Sénégalu bokk ndey bokk baay la, ndax foofu la réew mi toll. Sénégalu jàppandoo, xàccandoo, dóorandoo la. Léegi nag li nga xam ne moom lañ ciy wax rek, nee nañ na gaaw, ndax nag ku nekk ci coono boo koy dimbali rek, nañu xaw a accélérer tuuti cadence bi. Mu mel ne tam organisation la tam, parce que mbir yi tam balaa ñu ko mën a séddale, il faut kenn ku nekk pour mu jotale ci yow, il faut que ñu xool. Moom laa doon wax léegi ci daayira yi, solo bi nga xam ne am nañ ko. Boo demee fu mel ne Atlanta par exemple, di nga fa fekk ñoom Assane Mariama, fekk fa ñoom Maam Soxna Lo ak itam borom Senkat, mu di rek ki nga xam ne moom moo di Mamadou Lamine Fall. Xam naa ne du ñàkk mardi mu dugg. Boobu ba léegi mi ngi war a participer ci li nga xam ne moom moo di émission bi. Ñu def liggéey bu am solo. Bu ñu dajaloowee day fekk lépp loo xam ne war nañ koo mën a def rek day yomb ci ñi nga xamante ne ñoo ko war a joxe. Waaye ànd ak lu mu munti doon rek, nekk fi nga xam ne moom moo di confinement, yéen ñi nga xam ne yow yaa toog di seetaan, yore nga Télévision Futurs Médias, yaa ngi toog di xool, fàttewuñ la benn yoon, suñu xel dafay dem ci yow. Ñi ngi wax di def lépp loo xam ne mën nañ ko ngir que solidarité bi commencé d'abord, parce que nit a ngi toog fenn, munta génn, yorul xaalis, génnatul jaayi, te loolu dafa nekk loo xam ne lu doy waar la. Li nga soxla rek mooy ña ngay dundandool en communauté puis la, bien que génn bi yombatul léegi ndax mesures yi nga xam ne moom moo am, nañ leen gën a bàyyi xel. Ñi ngi def li ñu mën nag di dajaloo di def solidarité, waaye na gën a yokku, ndax am na koo xam ne, waaw, dafa am koo xam ne dafa toog ci ruqam daal, jaaxle, di xalaat réewam munta ñëw. Tëj nañu frontières yi, confiné nañ la, yoroo ñaari dërëm ci sa poos, mënoo génn, dafa métti lool. Ba tax nañu leen di xalaat, nañu jàppalante, ànd ak solidarité, ci la sunu borom di kontaane ba mu ñu mën a daan lii. Ñu jël ki nekk en ligne, Pape Samba, nga ni kan la? Ah, Mamadou Ndoye Bane. Waaw, Ndoye Bane inspecteur, nga xam ne moom gis nañu liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy def, di àndandoog ñi nga xam ne ñoom ñooy waa kooram rek. Mamadou Ndoye Bane, nuyu nañ la.
Mais bala may ñëw, mais dama laa mere li nga ma doon lijjantil, looy daw am confinement bi tax nga bàyyi li nga ma doon lijjantil.
Ndoye, ak fi réew mi toll, te nga maa bàyyi man mi ngay dugal. Sénégal dañoo gaaw ci yenn ñi, génnal ci man mii. Nuyu nañ la en tout cas.
Ñu ngi lay nuyu daaw, di la féliciter ci liggéey bi nga yanu taay yëpp, vraiment sonn nga lool.
Ah, yow moom it gis nañ la, yow itam vraiment patriote dëgg nga.
Waaw. Ñi ngi góorgóorlu baax, ñoo ngi ci terrain ba léegi nii, mais dañ jot ay information léegi nii.
Ayca.
Waaw, fu ñu ñuy fële ca Petite Côte bi, boori yenn ak boori Tubaab Jalaaw ak ñoom seen ak ay ndaayaan ci tefes gi noonu. Dafa am benn gaal gu ñu seen mu yàpp ay nit ñu baree bare bare, njort nañ ñi dafa jóge Europe bëgg a teer, waa dëkk ba génn ni doo leen fi teere. Waaw, Diggante yeen, ndaayaan, Tubaab Jalaaw, Petite Côte bi noonu.
image côté la?
Waa dëkk bi yónnee naa image yi ki nga xam ne moo di Pape Samba, xam naa
Waaw, mi ngi koy teg nii, mi ngi koy teg nii.
Waa dëkk ba yëpp daal génn nañu.
Moom ana couvre-feu ba dëkk ba yëpp génn?
Ah.
Couvre-feu bi yëpp xooluñu ko, ana couvre-feu bi?
Non, couvre-feu bi am na, mais biñ ko yëgee, xam nga am na loo xam ne nit ñi mënuñu leen a tey. Biñ ko yëgee rek, automatiquement nit ñi dañoo génne ci tefes gi. Gis nga nit ñi noonu.
Waaw.
Gendarme yi ñu ci bari dañoo nekk ci beneen dëkk boo xam ni dañoo nekk ci biir dëkk bi couvrir ko, mais mbooloo mi suñu génnee noonu ak li alerte bi noonu, gis nga leen noonu, ñu ngi noonu ci tefes gi ñoom ñëpp pour couvrir que ni gaal googu du fi teere.
Pape Samba teg na image yi. Waa léegi gaal googu fu mu jógee?
Ah, ñoom ci seeni wax, ñoom njort nañ ñi nee nañ daal gaal gi dafa jóge Europe, yàpp ay nit ba mu fees bëgg a ñëw. Fu mu dem, tefes bu mu dem, ñooñu dàqale ñu dem làmbi feneen.
Léegi nag loolu ndooy am na solo torop, loolu moom dañ lay bàyyi nga topp ko.
Waaw, maa ngi koy topp parce que maa ngi jéem a jokkoo ak waa gendarmerie Tubaab Jalaaw, mais jotaguma leen, mais pour bën ci gën cee am ay xibaar yu wér te wóor. Su wéree, su gënee wér rek, incha Allah suba dinañ leen ko jox.
Dëgg la, ñi ngi lay jaajëfal.
Waaw, jaajëf waay.
Ñi ngi lay jaajëfal bu baax, Mamadou Ndoye Bane, muy def liggéey bu am solo ni ko waa Groupe Futurs Médias yëpp takkee taxaw ànd ci ginnaaw ki nga xam ne moom moo di PCA groupe bi. Xëy rek génne li nga xamante ne moom moo am solo fu ko Sénégal soxlaa, mu nekk le premier patriote bi nga xamante ne moom moo di Youssou Madjiguène Ndour, génne li nga xam ne moom moo di daan corona, jël à disposition li nga xam ne moom moo di groupe am bi yëpp teg ko. Te loolu yëpp nag bëgg sa réew rek moom moo ko def. Kenn ku nekk boo gisee télé bi ñu changé lépp, rajo yeeg communication bi lépp ñu changé ko, moom mooy Sénégal rek. Kon wane na ko fii, moom la Mamadou Ndoye Bane di def, moom la keneen ak keneen di def, moom la Oustaz Pape Hann def léegi, ak nag journaliste yi nga xam ne ñoom itamit ñi ngi abattre liggéey boo xamante ne bii bu am solo la. Di gërëm bu baax ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci hôpitaux yi. Ñooñu suñu ngërëm am na fu muy commencé mais amul fu muy terminé, ndax guddi yu ñu toll gën nañu revaloriser, joxaat gëdd bu baax ki nga xam ne moom moo di docteur, ndax docteur yi fi mu nekk nii, ni ko xale yi di waxee rek, ñoom moomee vent, ñoom ñoo nekk di liggéey liggéey boo xamante ne bii di jël ay risques. Kon nag di ci jiital koo xamante ne vraiment mu di professeur ki nga xam ne moom moo di Seydi Moussa Seydi, kooku moom vraiment yàlla na Yàlla dooleel ko. Keneen ku mel ne Daouda Ndiaye également, ñoom ñëpp ay éminent lañu yoo xamante ne Sénégal nag fii la mën a jóge joxe benn réponse boo xamante ne à la face du monde dinañ xam ne am nañu lépp te war nañu mën a jógal suñu bopp, demal suñu bopp, ndax nag am nañu lépp pour loolu, te dafa nekk loo xamante ne lu am solo la. Ndax nag li nga xam ne fii la réew mi toll, fii la yu bëri di feeñee. Nee naa leen plus rien ne sera comme avant. Ñu ngi leen di jaajëfal en tout cas ci li nga xam ne moom la ñuy wone, xarañte gi nga xam ne moom moo am ci homme de science yi nekk ci dëkk bi, docteur yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci dëkk bi. Yàlla na Yàlla dooleel leen ba ñu mun fee génne li nga xam ne moom moo di jàngoro ji. Kon nag mi ngi noonu, Pape Samba, ñi nekk ci ligne bi yëpp mënuñu leen jël, ñi ngi jéggalu bu baax a baax. Ñi fàttali rek ne am na vidéo yoo xam ne waroon nañ ko teg, dinañ ko andi mardi. Ku mel ne Mister Aw am na lu am solo loo xamante ne wax nañ ko ak Momar Dieng. Momar Dieng mi nga xam ne nag suñu xarit la, moom xaritu groupe bi, moom itam war naa dugg ngir indi li nga xam ne moom moo di contribution am. Xam naa ne loolu mardi lay doon incha Allah, buñ ko fekkee te tal ko ci seen émission Diaspora. Waaye daal ci tënk ñuy wax rek ne gis ngeen soxna Naata moom moo njëkk a dugg, soxna Naata Sam Mbacké daal di wax ci li nga xam ne moom moo jëm ci fonds bi. Ñu laaj leen rek li nga xam ne moom la chef de l'État décidé alloué, ñu jox ko pouvoir yépp nag, woote ko démb ci Assemblée nationale ngir mu mun a jàmbaarloog li nga xam ne moom moo di jàngoro bi, ngir aar képp koo xamante ne rek doomu Sénégal nga foo mën a nekk ci àdduna bi. Gis nañu ne wax na ci ne ñi ngi ci, ñi ngi ci te ñi ngi commencé di identifier, di jox kenn ku nekk la nga xam ne moom nga ci yelloon, jox leen ko. Ñi ngi ciy def liggéey boo xamante ne bu ama am solo la. Ñi nga xam ne ñoom ñoo toog tamit nekk ci ay jafe-jafe, nekk ci coono, tëju fi nga xam ne foofu la ñu nekk, ñi ngi leen di bàyyi xel bu baax. Xam nañ ne bàyyi xel rek doyul, waaye xam nañu ne am na loo xam ne digge nañ ko, moom laa leen wax léegi, te di ngeen ci jot. Xëy na nag kiñ naan ku xiif rek moom boo koy wax naan ko xaaral, dafay nekk loo xamante ne dafay xaw a jafe ci moom. Waaye ànd ak lu mu munti doon rek, àdduna bi ku ci nekk foofu nga ñam ci nga xam ne moom moo fi nekk, te lépp loo gis rek patience da cee baax. Yàlla na leen Yàlla dolli xolu muñ. Ñun ñi ngi seen ginnaaw, ñi ngi seen kanam, Groupe Futurs Médias, rawatina li nga xam ne moom moo di seen émission Diaspora, ñu ubbil leen ko di leen andil ay info ni ñu ko mënee. Di wax nag ni Famara Sow également Mu nekk ki nga xam ne def na plus de 30 et quelque ans, plus de xanaa léegi mu def 40 ans fi nga xam ne moom moo di Italie, di jàmbaar joo xamante ne sow social lañ koy woowee. Moom itamit dinañ ko dugal, xam naa ne dina dugg fii mardi incha Allahu, ñëwal ñu ci actualité yi. Jox nañu, wax nañu ne communauté sénégalaise bi ñu ngi dajale, am nañu loo xam ne yëkkati nañ ko benn enveloppe, jël ko yóbbu ko ci commune ba. Waaye itam muy wax ni ñu bëri dinañu ñëw ci li nga xam ne moom moo di koor yi, ñi nga xam ne dañoo génn àdduna foofu, donte sax du jàngoro bi waaye am na fa, mais day am problème mu rapatriement, te loolu nekk na loo xamante ne lu jafe la, ndax nag kenn ku nekk boo sañoon fii nga xam ne fi nga génnee àdduna ñu denc la fi. Waaye nag état yi itam, les états sont souverains, seen souveraineté la ñu am. Waaye nag Italie, comme ni mu ko waxee, am na fu ñu ci bëri yoo xam ne dina am cimetière musulman foofu le, mais doon na nag loo xam ne dem nañ ci sax ba ni ñoom yore nañu seen xaalis. Li ñu bëgg rek mooy ñu affréter leen avion, ñu mën a rapatrier corps yi nga xamante ne mi ngi foofule ca Italie. Waaye ak nag lu munti doon rek, ñi nga xam ne ñoo ci war a taxaw ñi ngi ciy taxaw, lu ñu ci mën rek dinañ ko ci def, am nañ ci yaakaar. Ñun relayer nañ li nga xam ne moom moo di information yi. Baara également l'africain, moom itam ku ko xam xam ko ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy def ci wàllu immigration. Am na cas yoo xam ne wax nañu ko foofu la ca France, ca étudiant ya. Loolu dañ ciy interpellé ki nga xam ne moom moo di Mamadou Fall ak île du Comore. Am na ay sénégalais yoo xam ne ñoo fa nekk te amul ambassade boo xam ne jege na ko lu dul Madagascar la. Ñu ngi leen di bàyyi xel, dinañ gën a gëstu, gën cee ñëw ngir wan leen ko. Ak itam ki nga xam ne moom moo di Mamadou Fall, nga xam ne rek moom mooy rek collectif des cadres de la diaspora, moom itam am na lu am solo loo xamante ne def na ko, àndandoo ci ak ay docteurs yoo xam ne ñi ngi fii ak bitim réew. Dinañ ci ñëwaat mardi incha Allah, ndax lépp lépp xajandoowu ci. Jàpp leen ne daal point essentiel bi ñu doon waxtaanee tey mooy li nga xamante ne moom moo di ndimbal gi ñu ñuy laaj, ku ci mel ne soxna Seyna boog ñoom ñi nekk Maroc ñëpp, fan la mbir mi toll. Soxna Naata andi na ci ay leeral, nu muy gën a dem rek dinañ leen ko gën a toppal ngir wax leen fan la yëf yi toll. Nag di wax ni ñi nga xam ne ñoo ko war a joxe rek xam nañ ne fi mbir yi war a jaar rek fa lay dugg, donc ñu ci am njort bu rafet. Ñu leen nekkoon nag di leen jaajëfal. Foog naa ne egg nañu ci cappaandaw li nga xam ne moom moo di émission bi rek. Ñi nga xam ne ñoo bëgg a dugg te nekk ci ligne bi di xëcc xëcc bu daggul yegg si, ñi ngi leen di jéggalu bu baax, di leen wax ne mardi incha Allahu mun ngeen a dugg ci émission bi. Dinañ teel a préparer thème yi ak li nga xam ne moom lañ ci war a andi ngir jagleel leen ko. Plaisir la ñu amoon ngir jox leen li nga xam ne moom moo di émission bi. Dañuy jël risque di ñëw di liggéey si, parce que liggéey la ñu xam, loolu la ñu bëgg, te dañoo bëgg suñu réew, te il faut que ñu taxaw ci, ndax nag borom kër gi loolu lay doxale te loolu la ñu sant, ci loolu la ñu nekk. Ba tax na nag ñi ngi jaajëfal toute l'équipe qui nous a accompagnés pour la li nga xam ne moom moo di émission bi, à la tête Pape Samba Thiam, moom moo nekkoon ci li nga xam ne moom moo di réalisation bi. Toutes les images qui n'ont pas été vues teguñu ko, danañ ko indiwaat mardi incha Allah ngir tegal leen li nga xam ne moom moo di vidéo yooyu le. Di remercier bu baax Demba Ndiaw, Demba Ndaw, Demba Ndaw ci caméra bi, moom itam Demba Ndaw moom moo nekkoon ci nga xam ne moom moo di caméra bi, ñu koy jaajëfal, moom muy jàmbaar joo xamante ne liggéey rek la xam. Son bi nag Baye moom moo ci nekkoon, Baye itam ñi ngi koy jaajëfal bu baax. Kamu Sekk nga xam ne boo tourné gis ko, taxawaayam am solo lool. Kamu Sekk mu yàgg ak Yuusu, yàlla na ko yàlla may jàmm te defal ko ko. Logistique bi tam ñi ngi remercier ki nga xamante ne rek moom moo di Pullo. Pullo moom itam ñi ngi koy gërëm. Promotion également mi ngi fii ci li nga xam ne moom moo di liggéey bi. Toute une chaîne la, ñun ñëpp àndandoo di liggéey. Di remercier directeur des programmes mu di Boubacar Ndour, ñi ngi koy jaajëfal bu baax ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy def ci télé bi, ñëpp a ngi fi. Ak ki nga xam ne moom moo di rek Ndiaga Ndour, nga xam ne moom wax naa leen ko, directeur général Télévision Futurs Médias, moom mooy borom diaspora. Du ma jeexal te waxuma ki nga xam ne moom moo di Bamba Mbow, moom itam Bamba Mbow maa ngi lay nuyu di la wax ne daw nga nag, waaye ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Ak ki nga xam ne rek moom moo di Paate Dia, ñi ngi koy remercier bu baax Paate ci production bi. Ñoom Cissé, Ahmed également, Ahmed bu baax moom mooy coordonné, moom laa woo sànq ci ngoon ngir ñu jël si ma. Donc Ahmed ak Ablaye ñoom ñëpp nekk ci logistique bi, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di remercier bu baax. Wax naa leen ko docteur yi, bu ma koy wax nag dama ci wax sama benn doom boo xam ne ñoom docteur Diaye, ñoom ñëpp ñi ngi leen di remercier. Ay sama benn doom boo xamante ne nag moom moo di Bousso Bali, ma nga ca hôpital ya, dañu ko woo mu daal di takk taxaw, moom itam dem fi nga xam ne moom moo di hôpital ba foofale ci Atlanta, di doom ci maam Soxna Lo. Ñu ngi koy wax yàlla na ko yàlla kàttanal, moom itam may ko doole, chéri Papis Diallo. Di leen jaajëfal, di leen dig daje mardi incha Allah. Continuer leen di suivre programme Télévision Futurs Médias, te xam ne nag bëccëg bu nekk ak suba gu nekk danañ leen andil, defal leen le point le matin ci yeewu leen rek ngeen gis li nga xamante ne moom moo di cas yi ak évolution bi fi mu toll. Bu ñu demee ba 2 waxtu lu weesu li nga xam ne moom moo di xibaar yi tamit, di ngeen gis ni dañ leen di defal plateau boo xam ne mooy point corona. Loolu yëpp ngir won leen ne tous les programmes dañ ko modifier.
Ngoon gi tamit Aram Touré day ñëw ak yéen ci li nga xamante ne rek moo di soir d'info. Loolu yëpp ñu jël ko rek Kouthia également, ñëpp di sensibiliser. Ñu bëgg nag ñu gën a raxas loxo yi. Boo toogee ba mu yàgg, raxas loxo yi. Boo amulee saabu ak ndox, moom mooy nekk sax li nga xam ne moom mooy meilleur, moom moo gën. Ak itam sorianto, distanciation bi. Pape Samba, waroon nga tëjee image bi ma la jox ci distance yi nga xam ne moom mooy am. Benn image la bu ma la jox boo xam ne waa ji dafa toog ci banc bi. Je pense pas, je sais pas si am nga ko ou pas. Muy wane rek distance bi ñu war a jël. Waaw, benn image la boo xam ne dafa toog, nit ki bëgg a ñëw toog ci banc bi. Loolu yëpp pour wane ne rek distance la ñu war a jël. Ah, yónnee ma 1 mètre 50, xam naa dinaa ko andi mardi incha Allahu. Distance 1 mètre 50 la. Ñu gën a farlu ci li nga xam ne moom moo di cet gi. Yàlla sunu borom mun na fee wis ba noppi continuer li nga xam ne moom moo di ñaan yi. Yàlla na Yàlla def jàmm ci askanu Sénégal, may ñu jàmm, tuur ko fi, tasaare ko fi, ñu tàggoog li nga xam ne c'est inédit te musta am. Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, ñu fanaan jàmm ak salaam ba mardi incha Allah. Di gërëm ñëpp, di leen sant ci teewlu bi.